Yoo xam ne dañ leen war a extrader ñu dem France. Léegi nag Sénégal nee na Rocky mi Roka, ñun deux dong la ñu am ci yéen, ngeen téye leen ci explication justice yoo xamante ni bi kenn xamul ci ni mu tënkoo. Maintenant nag Rocky mi Roka, jox leen ñu jox leen. Loolu day wane beneen vision, beneen fulla, beneen position bu Sénégal am digganteem ak France. Décomplexé wu wala?
Ci wax ji.
Noo ko mën a jàngatee?
Ci wax ji.
Waaw, ci wax ji.
Wax ji ñu dégg Yacine Fall wax ko.
Ak dégg wolof, Kajoor Kajoor la, nee na ci wax ji.
Ci wax ji.
Ci wax ji.
Yacine Fall li mu wax, ku ko dégg rek sa xol dana sedd. Parce que nag gis nga, réew da ngay am fulla ak fayda.
Pire.
Gis nga, tubaab ak a respecté Ku am fulla ak fayda.
ku am fayda.
Rawatina nga nekk ci sa ay droit. Parce que les conventions judiciaires, Sénégal da ko xaatim depuis 1974. Xam nga loolu yàgg na. Sunu convention judiciaire ak réew bu France, daanaka fii ñun ñëpp moo ñu mag. 1974 lañ ko xaatimoon ak léegi. Article 59 bu 1960 ci loi bi nga xam ne moom lañ ko xaatim 1974 dafa wax ne ñaari dëkk yi xaatim nañu loo xamante ne tey bu fekkee ne da nga doon doomu réewu France nekk fii ci réewu Sénégal, ñu lay topp wala ñu condamné la ba noppi nga daw làqatu su fii, ñoom bu nu bindee jaarale ko fañ ko war a jaarale, Sénégal dafa war a delloo doomu réewu France boobu France, ñu def ca la ñu bëgg ci doomam. Ñu ne France également, yéen ci seen bopp, su dee dañu am ñun suñu benn doomu réew boo xam ne fii la bokk Sénégal, am nationalité sénégalaise, mu def fi njombe wala lu ñu koy toppee, bu fekkee ne poursuite la, poursuivi ou condamné, suñu soxlaa suñu doom jox leen ñu ko. Xam nga lu këyit bind ñu xaatim ko, li ci yoon mooy ñu jox ko cër. Mais dafa am loo xam ne nag article 61 bi daf ko indi, mooy maanaam su fekkee ne nag da ngaa am une nationalité française alors que doomu Sénégal nga, France du joxe doomam. Xaw ma ndax comprendre nga.
Bu baax.
C'est-à-dire que ñi ñuy topp ñoom ñaar, kenn ku ci amoon nationalité française, France bu ko neexee mu am sañ-sañ ne du leen ko jox parce que ñii dañu am nationalité.
Convention bi jubul.
Waaw, mais si day am, xam nga convention moo mel noonu, c'est-à-dire que bu ñu ko tegee dafa am lu ñu ciy wax nag. Loolu mënoo ko bañ. Parce que France ay doomam daf leen di protéger. Du moment où tu as la nationalité française, même nga ñuul, nga xonq, nga nekk asiatique, nationalité France am nga ko, France day protéger ay doomam, danaan lañ koy toppee moom mën na ko téye. Yaa ngi comprendre? Su jaree atte mu atte ko ndax nationalité bi mu la yor. Loolu moom moo tax. Mais ñaar ñi ñuy wax yëpp, kenn amu ci nationalité française. Preuve, la procédure de Madiambal Diagne ubbi nañu ko. Beneen bi mooy Dora Gaye, ubbi woon nañu ko foofu. Et ñoom ñaar lay wax. Léegi nag ministre bi nee na lu toll ci 19 convention yoo xamante ne xaatim nañu ko ci seen diggante seeni ay doom. Ñoom France 19. Daanaka ñaari entre 2024 ak 2025, ñaari lañ leen joxagum. Téye nañu lu toll ci 12. Te li mu jàppee moom mooy maanaam jox leen ñu, ñu jox leen, bu ngeen ñu joxul duñu leen jox.
Ñu jox.
Loolu nag li tax ma ne sànq ci kàddu pour le moment moom la ñu déggagum. Dinañu yaakaar ne moom Yacine Fall ni mu ko waxee dina ci dem ba mu jeex, bu mu nekk rek fierté nationale. Maanaam jàpp ne fierté la ñu ne nañu defanteeg ñoom nii nii ci kàddu, alors que boo demee la ñuy xaatim ca suuf ak la ñuy def ca suuf, soo moytuwul dañuy sëgg.
ci biir
Jàpp naa ne barki ne bi ñu koy présenté de, nee nañ moom ku bari fulla la, te nee nañ it ku xaw a wex la. Maanaam ca nam ko waxee noonu, dinañu ko jëfee ba nga xamante ne dafay am le respect des conventions judiciaires.
Fayda la.
Le Sénégal l'a signé récemment avec le Maroc. Yàggul ñu dem Assemblée nationale. Daanaka xaatim loolu nga xam ne moom la ñu signé woon di ab loi. Def nañu ko ak France, def nañu ko ak yeneen i réew. Convention nag day am lu muy jariñ. Mooy ñaari réew yëpp ñu respectante. Mooy cette réciprocité. Ñu jox la cër. Pour ñu jox la cër nag, réew moom pour ñu jox la cër moom, liñ naan Dakar sax boo koy jaay na nga am fulla, fulla ak fayda mooy tax ñu jox la ko.
Wallaahi.
Waaye booy layaam layaami di leen wan ne yéen, parce que vous êtes peut-être un pays puissant sur le plan économique, sur le plan militaire ak entre autres yoo xamante ne lëkkaloo nañ ci, yàgg nañ ci lëkkaloo, dañ lay gën a lëkkalee. Mais aujourd'hui suñuy partenariat sur le plan économique, ni ñu ko retourné Asie ak le monde arabe, naam tëjuñu suñu buntu ak le monde européen comme la France, mais ni ñu ubbi ko, loolu day renforcer respect boo xam ne war nañu ko xam, parce que dañuy xam ne Sénégal kat fi mu toll nii jànq bu jar la boo xam ne ku ne yaa ngi koy wuti.
Tout à fait.
Te bu ngeen moytuwul ñu wan leen ginnaaw. Gis nga loolu dafay laal ba ci justice, ci convention judiciaire yi nga xam ne signé nañu ko ak ñoom. Donc on peut bien avoir espoir, su fekkee ne rek na mu ko waxee jëfe na ko, que ne dinañ ci dem ba jeex, que suñu soxlaa ñoom it, bu ñu soxlaa doomu Sénégal nañ ko jaarale ci yoon.
Am na fu mu àndut ak gouvernement bu Sénégal. Question la nag quoi pour am ci sa xalaat.
Si si.
Fi mu àndut ak gouvernement bu Sénégal mooy bismillah alaaji, bismillah alaaji. Fi mu àndut ak gouvernement bu Sénégal moo di ni Madiambal Diagne, dossier am bu ñu demee ba egg sax ci maanaam ñu joxe doomu France, ñoom ñu jox ñu Madiambal Diagne. Xëy na dossier am safaanoo na ak dossier sax bu Dora Gueye ci wàllu yoon.
Mais tey Madiambal, dossier am dafa concerner directement doomu France. Est-ce que gouvernement bu Sénégal war na am sañ-sañu kalaame en même temps société boobu, xaw ma Ellipse la tudd, xaw ma?
Bien sûr, Ellipse Project.
Ci jalgati ak càcc ak njuuj njaaj gi nga xam def na ko, encaissé suñu xaalis, war ñu tabaxale infrastructure judiciaire, infrastructure sanitaire, te ba léegi bi mu encaissé xaalis bi du tus boo xam def na ko fa. Gouvernement bu Sénégal war na am sañ-sañu non seulement extrader Madiambal Diagne, mais en même temps tubaab bi fay ñu suñu xaalis.
Mais bien sûr. Mais loolu mooy dëgg.
Ah.
Tracfin, lan la ñu def keroog dans l'affaire Mbagnick Diop Souche?
C'est ça.
Tracfin dañoo ñëw saisir le CENTIF. Ba ñu saisir CENTIF, CENTIF ci boppam xool na y a des transactions douteuses yi mu jàpp moom. Il est toujours présumé, bien sûr, parce que dem nañu déglu ko, ñu bàyyi ko, def ko contrôle judiciaire. Mais dañoo ñëw topp mbir mi, lëkkaloo ak li nga xamante ne ñoom ñooy saytu lépp loo xam ne jëm na ci wàllu koppar goo xam ne yore baaxul. Mais quand tu poursuis Madiambal Diagne, comme ni nga ko laajee, c'est une question très légitime. Quand tu poursuis Madiambal Diagne, mais ki nga xamante ne moom moo gagné marché bi, ñu signé ak moom ay xaatim ak moom noir sur blanc, mu bind ñu dinañu livrer date telle, de 2017 à 2026, ñuy wax près de 600 milliards yoo xamante ne ci sunu koppar la. Daanaka la ci ëpp yóbbu na ko. Benn ci infrastructure yi nga xamante ne dañ ko waroon defar rek. Bëkk dem bi ñu ko laajee moom ministre de la Justice, nee na taux d'exécution bi 15 % la, benn bi benn bi. Kon ça veut dire que les autres infrastructures Te encaissé na xaalis bi.
Na xaalis bi. C'est dommage.
Mais la li nga laajte noonu, Mansour, mooy qui poursuit Madiambal doit pouvoir aujourd'hui poursuivre Ellipse Project. Maintenant, si l'État a des informations que ñun jotaguñu ci wala amuñu ko, qu'il puisse communiquer.
Muy dëgg. Quand même.
Et même à l'Assemblée nationale démb, Yacine Fall waroon na ñëw ci société boobu nga xamante ne moom moo lëkkaloo am ak Madiambal Diagne ba dugal Sénégal ci jafe-jafe yi ñu wax ne bu ñu sukkandikoo ci rapport bu CENTIF ne moom moo ñu jural li ba ñu ciy tudd moom Madiambal Diagne.
Waaw, parce que ci wàllu lekk neexal, maanaam jëlal sa wàll ci nag wi, naru moom ku ci mën a am yenn milliards yi, ki gagné marché bi moom def ci poche am, kenn xamul ñaata milliards la am, alaaji.
Waaye problème apporteur d'affaires, keroog ñi ngi laajte fii, ñu ne ñu Effectivement métier la.
Dinaa ko jàng.
Métier la, bien sûr.
Beneen bi tamit mooy lan? Mooy maître yi, maître ñooñu di wax naan nii ngay ubbee oto ak nu ngay xaw ma na ne.
Développement personnel wala
développement personnel.
Développement personnel.
Moo tax ci àdduna.
Coaching, waa coach yi day am coach yi góor, am coach yi jigéen. La coach yi jigéen yoo xam ne mosuñoo sëy, ñooy xelal ñi nekk ci biir buumuk sëy, ak ñoo xam ne dañoo sëy tas, sëyaat tas, biñ duggee seen ñetteelu jëkkër am fa 6 weer, ñu bulewaat leen, muy ñetti tas.
Ñooy joxe coach.
Ñooñu ñoo ubbi ab cabinet.
Ak wax dëgg, Alaaji.
Alaaji, ci corruption bi ngay wax nii ci laa ñëw nii de.
Lu xam naa, mais li nga wax dafa am solo.
Mais léegi yow après léegi.
Maanaam ñu échec.
Alaaji.
Ñu échec ñetti yoon, ñoo lay wax yow bi yoon bi ngay jaar.
Merci beaucoup. Def na lu tolloog 8 yoon classe su naan di tey la yem, entrée en sixième. Lijjantil nañ ko bu mujj gi, ñeenti mujj ci privé la ko defee.
Di connecté ci site nandite yi.
Taxul mu am CFE, certificat de fin d'études élémentaire xaw ma, te du boobu la, bokkul ak bu njëkk ba, te du boobu la. Mais kooku mooy toog dajale gone yi di leen expliquer nan ngay def ba am BFEM wala laal bac bi. Concentration la laaj. Ma bëgg ngeen déglu ma, examen nekkul lu yomb.
Maa nga def ñaari émission, ñetti émission, Yàlla ubbi sa xel, nga jékki-jékki rek bis boobu nga am verbe facile, débat bi neex rek, maître conférencier nga.
Boy.
Ñu invité la benn kii.
Dañ lay jël di la yóbbu nii ba di la yóbbu ci ay université en fi fees dell.
Incha Allah, mois de janvier. Benn salle bu ngand CICES. Incha Allah, conférence publique ak Fatou Abdou Ndiaye, man maa koy organiser, incha Allah.
Man mii.
Waaw, te tu vas le faire.
Man moom xam nga man. Xam nga man Gis nga man, même invitation yi nit ñi di def sax, dem di toog di wax sa xalaat yeneen chaîne yi.
Tu vas le faire force. Ça n'a rien à voir.
Xaaral rek, ndax ni ma ko ragalee man Mansour, ndax mës ngaa gis suñ ma tàllalee micro feneen fu dul fa may liggéeyee? Néew ma du am de, parce que il ne faut jamais dire jamais, mais dama ko pour le moment nii.
Bokkul interview la poser ay question, bokkul ak yow.
Non, ah, xaaral rek.
benn Exposé.
Xaaral, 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 daanaka sorewut dem taxaw ci mbool di exposé. Néew ma de, mën naa ko. Mën naa ko def.
Nan nga mën a amee sa agenda, exploiter ay fenêtre?
Bien sûr, maa ngi koy xalaat, mais pareegu ma. Su ma paree dinaa la ko wax. Yooyu yëpp ci samay ci samay perspective la bokk.
Ñi la ñuy jekkal seen, xoolal, jekkal seen Alaaj, da nga taxaw am sa benn service. Tu as un client qui s'appelle Ahmed Aïdara.
Alaaj, alaaj, temps baa ngi jeex.
Ahmed daf lay indil 10 %. Nan nga mun a def Pour am Fatou Abdou.
Alaaj, temps baa ngi Alaaj, temps baa ngi jeex waay.
Am Bara Ngiraan. Am Amadou Ndiaye.
Alaaj, temps baa ngi jeex.
Am Njaay mu mag. Et kenn ku nekk nga mën a gagné ci moom lu ëpp pourcentage bi ngay gagné ci Ahmed Aïdara. Foofu la question bi nekk. Ahmed bi ñu koy contacter, dañ ko montrer benn kaas bu am café. Alors Njaay mu ndaw du naan café. Fan ngay jaar pour convaincre ko pour am ci moom lu ëpp, te dañ yëg jëkkër daal di kii lu ëpp fuuf li Njaay mu ndaw ngi Ahmed Aïdara dugal ci yow? Alors
Te Njaay mu ndaw la ëpp pexe.
Sexoo nga mu te moo ëpp pexe Ahmed Aïdara ndax xaalisam. Léegi nooy def? Da nga koy jox dute, da nga koy jox nebedaay, da nga koy jox sips. Alors foofu ngay bëgg sa bopp pour réfléchir bien.
Alaaj, may ñu waay.
Comment?
Alaaj, may ma waay, yow tam ma daane lii. Alaaj, bu ñu rey.
Nooy procéder?
Alaaj, déglu ma waay. Alaaj, s'il vous plaît. Alaaj, affaire ak extradition yi, alaaj.
Dagg ma.
Alaaj.
Maa ngi ci lu am solo laa.
Fatou Abdou Ndiaye.
Dagg ma grave.
Fatou Abdou Ndiaye, Fatou Abdou Ndiaye, non, Fatou Abdou Ndiaye, li mu wax, alaaj, ay conditions yu simple la rek. Gis nga juriste itam yenn saa yi dañ ñoom ñuy brouiller bopp ñi. Fatou Abdou Ndiaye, bu dee yow li ñu lay toppee dëkk ba nga xam ni foofee nga dem déli la fa, buntu boobu mënoo fa jaar. Booy benn ñaar, dëkk ba nga dem toog, bu dee nekkoo seenu doom, mën nga faa bañ a juddoo. Ma jambal mënoon na am nationalité française. Ñaata nit ñoo fi am nationalité, am ay passeport français, dem Moodu Moodu ji, après yàgg fa am kayit, nekk doomu dëkk ba. Bu ko amoon, ñu ne lii moom Sénégal amatul benn prox ndollu bu mu jaar ba récupérer kii. Liñ koy toppee fii du fa déli. Benn doomu dëkk ba la. Nu muy ñëwee? Noo koy indee? Parce que loolu moo nekk ci biir convention bi Sénégal signé ak France. Mais malheureusement, xaw ma heureusement, ñaari condition yooyu dafa mat.
Waaw.
Ma jëmbal liñ ko fiy toppee nii, dañ kaa tere ca dëkk ba, alaaji.
Waaw.
Te nekkul doomu dëkk ba.
Waaw.
Mais léegi pourquoi tout ce yooyo là?
Kon delloo gi wóotu am.
Mais ban jafe-jafe la war a am?
Dëgg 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 dëgg.
La làqu ca ginnaaw la. Serigne Ñaa dafa ne: seetlu leen benn affaire. Français yi ñoo gëm ay homme d'affaires, gëm intérêt personnel, gëm xaalis, ba duñu extrader ñoom milliardaire. Dossier bu ñu yërndu, ñu ne 10 milliards yi teg na slëf.
Duñ ko extradé.
Français yi téye nañ la, yaakaar ne war nañ cee mën a am astut.
Ok.
Mais en dehors de Madiambal Diagne, Fatou Abdou. Waaw, Madiambal Diagne moom, ñoom joxoon liggéey ba nag, ñooñu ñoom, est-ce que exécuté nañ, alaaji? Bu dee lu jege 90 milliards. Mbir mu du Madiambal dong di. Voilà. Moom ñu ne apporteur d'affaires la. Fañ doon defee passation ya. Mais ñooñu tamit, est-ce que la ñu wax ca nombre d'hôpitaux, prison, alaay, est-ce que ñooñu tamit def nañ ko? Ñooñu ana ñu? Xanaa dooma ne déjà ba dafa daw.
Wax dëgg yàlla. Doomi France la.
Ah.
Doomi France la.
Mais bu nekkee doomu France tamit, amoon nañu ay sénégalais yoo xam ne ñoom nekkoon nañ lettre ak ñoom.
Ah ouais. Kon daal position bi Yacine Fall taxawee, position fulla ak fayda la. Alors Fatou, ñu ñëw ci benn tomb. Waaw, Ahmed de xam na li may wax moom. Waaw, xam na ni njaayum couche moom ak njaayum serviette hygiénique moom bokk na ci gën a dox Sénégal. Léegi man muy poser question sax, damay position ñuy def développement personnel lay poser question bi de. Et Fatou, ñu gis nii.
Di moom xanaa daay def formation développement personnel.
Ñu gis ni liñ ci génne ci xaalis bari na.
Sama professeur.
Parce que bu dee période.
Moom ñoom ñaar ñoo bokk dëkk.
Ah ouais.
Bu dee période, jigéen daf koy soxla chaque mois. Bu dee période, liir bi daf koy soxla pendant 3 ans ou 4 ans.